Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balwaq, di rafetlu ànd bi. Tey ñu ñëw ci bunt bu am solo, mooy deuxième partie ci gént yi nga xam ne baax na ci gént lool te sopp nañ boo ko géntee nga denc ko, bañ koo nettali ku dul sab soppe, wala nga soxla ku la ko firil mu firil la lan la. Danaa def benn leeral tuuti, donte benn vidéo mi ngi ñëw ci indi farq bi xam bayna ar ruya wal xilmu wa xadis nafs adgaasu axlaam. Maanaam dafa am ci gént yi yoo xam ni wëli yu Yàlla moom la Yàlla di baaxee wan ko ko, loolu jaam bu nekk sa diggante ak sa borom la. Wala boog yonent boo xam ne Yàlla dafay wax ak moom ci gént, ci ay nelaw du jeex, mu ngi ci alquran, parce que bokk na ci maratibul wax yi, maanaam yi Yàlla di waxee ak yonent yi, léeg-léeg mu wax ak yonentam ci ay nelaw. Loolu beneen domaine la. Waaye bu fekkee gént yi nga xam ne dafa nekk gént yi nga xam ne dafay jóge ci Yàlla mu koy baaxee ab jaamam, benn mu nekk gént gu lay soññ ci nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla, moytu mooy Yàlla, wala mbégte mu la suñu borom di won ci bànneex, wala luy baaxul Yàlla wan la ko ci gént pour nga muslu ca mbaa nga saraxe mbur mucc ca. Dafa am ci gént yi yoo xam ni baaxul, def naa ci ay vidéo, foo ko géntee li gën mooy sarax ay muslu ci seytaan, def naa ci ay vidéo ci ay parties yu bari. Tey nag dafa am yu baax yoo xam ni bul ko nettali ku dul sab soppe te ñaanal Yàlla mu indil la ko. Bokk na ci gént yi surtout nga am loo soxla lool, yittewoo ko, doon ci ñaan sa borom mu yombal lool. Yii bokk na ca, dafa am dog booy faral di zikkar, wala turu Yàlla booy faral di zikkar, wala aaya alquran booy faral di zikkar. Maanaam danga tàmm heure boo jullee ba pare nga def subhanallah ci ab lim, wala nga def ayatul kursi ci ab lim, wala nga def salaatu ala nabi ci ab lim, wala nga def yaa latifu ci ab lim, wa illaa wala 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 basmala ci ab lim, nga tëdd di nelaw gént di zikkar loola. Surtout bu la fekkee nga am soxla su la yitteel, gént kooku bul ko nettali ku dul sab sopp. Benn, da nga gént di julli ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala da nga gént dem Makka wala dem umra, nga aji Makka wala nga umra ji ci gént, bul ko nettali ku dul sab sopp. Da nga gént sujjóot sab jë ci suuf di tudd Yàlla wala di sàbbaa sa borom, fekk nga am soxla su la yitteel doonte ñaan, gént bokk na ci gént yi, bu ko nettali ku dul sab sopp. Da nga gént di jooy ba say rongañ ci génn, waaye son génnul, yuuxuwoo yuux, maanaam jooy yoo xam say rongañ ñu ngi génn waaye yuuxu amul. Bokk na ci gént yi baax yi nga xam ne bul ko nettali ku dul sab soppe. Da nga gént sa suufu tànk yi muy génnee ndox, bul ko nettali ku dul sab soppe. Danga gént di joxe benn farata ci farata yi la sa borom sant, aj Màkka la, woor la, julli la, natt azaka la, bul ko nettali ku dul sab soppe. Danga gént nekk ci jàkka di jooy jooy yu métti te yaa ngi ci biir jàkka ji, wala nga taxaw ci buntu jàkka ji di jooy jooy yu métti ci gént, bul ko nettali ku dul sab soppe, ci charte jooy yi bañ am son. Da nga gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu baaxee la ne la danga am nangam, wala danga def nangam, wala danga jot nangam, wala mu am loo doon yittewoo di ci ñaan Yàlla mu wan la mbir moom ne danga ci jot, bul ko nettali ku dul sab soppe. Dafa am ñam boo xam ne ñam boo bëgg la, par exemple yow li nga bëgg ceebu jën rek nga bëgg ci sa xol bi, nga tëdd gént di ko lekk, tombe nga am soxla booy ñaan Yàlla wala ngay wuti dara, gént la gu baax boo xam ne bul ko nettali ku dul sab soppe. Danga gént itam teg sa loxo ci miiru kaaba gi wala ci rido kaaba gi, dem ba laal kaaba gi, waaxu ñaan Yàlla na nga raay kaaba gi, bul ko nettali ku dul sab soppe. Dangay dox ci taw, yaa ngi tawte, Nga yëg fi ngay dox mu am ban. Bokk na ci gént yi nga xam ne bul ko nettali ku dul sab soppe. Danga gént di naafila guddi, wala nga gént guddik laylatul xadar, wala nga gént taxawaayu arafa nga nekk fa. Yii fekk nga am yitte bu la siital, bu la ñor, bokk na ci gént yi baax yi na mbir ma dana sotti te bul ko nettali ku dul sab soppe. Nit soo amee sa aajo wala nga am say mbir, bokk na ci la koy sottal nga di ko nëbb, ndax yonent bokk na ci li mu santaane mooy nëbb leen seen aajo yi, seen soxla yi de leen ko nëbb. Waa kay, sàkku leen seeni aajo waaye bil kitmaan. Da nga gént ubbi bunt, bunt bi yomb lool, nga ñëw rek ne nii rek bunt bi ubbeeku, bokk na ci. Danga gént nit koo xam ne kilifa diine la wala nit ko am solo la, mu lay ñaanal Yàlla, ñaan nga moo xam dala bindal dara jox la, wala danga tàllal sa loxo mu di la ñaanal, bu mu ca mën a doon, bokk na ci gént yi nga xam ne bul ko di nettali ku dul sab sab mbaaku la ko fi. Danga gént def istighfar, astaghfirullah, nga gént nelaw di ko wax lu bari, kazalik ca la. Da nga am mbir mu la yitteel, par exemple da nga doon lijjanti pour tukki, di toppatoo visa, ci nelaw nga gént gis visa bi nga téye ko, bokk na ci gént yi nga xam ne bul ko nettali ku dul sab sopp. Caabi def naa ci vidéo bu yaatoo yaatu, waaye nga gént gis caabi bu rafet ñu jox la ko wala nga gis ko, bokk na ci. Da nga gént dugg ci kaaba gi, ca la bokk kazalik. Da nga gént di seetu, kër gi am na seetu, nga gént di ci seetu, ci la bokk. Da nga gént di saraxe, sarax bi ñam la, xaalis la, lu mën a doon, ci la bokk. Da nga gént di ñaan Yàlla, jamono yi ngay ñaan taw baa ngi wàcc sa kaw, maanaam ci jamonoy taw nga taxaw di ñaan Yàlla, ca la bokk. Caabi oto kazalika ca la bokk. Da nga gént asamaan si di taw, nga taxaw ci sa fenêtre jàkkaarloog taw bi di seetaan, bokk na ci gént yi am solo yoo xam ne bul ko nettali ku dul sab sopp. Bokk na ci gént yi jigéen bu doon sëy ba tas wala sa borom kër génn àdduna, nga gént gis sa ngànt règle, bokk na ci yi baax yooyu. Ñaari dañu wax dana firi jëkkër ci bu fekkee koo xam ne bëgg na ko, bu fekkee koo xam nag bëgguloo ko wala say at romb fooy sonn ci pour borom kër, dafay firi xéwal yu bari ak wërsëg. Jigéen bu amul jëkkër gént di yéeg ci ascenseur, ca la bokk. Da nga gént di tukki ak oto bus, def naa tukki ci bus oto vidéo bu yaatu, waaye ci bokk na ci njëriñ yi mooy bu baax la, bul ko di nettali ku dul sa soppe. Da nga gént dugg ci kër goo xam ne xamoo kër gi, nga ñaan fa tuur ndox, dugg ci du ba tuur fa ndox génnaat, ca la bokk. Gént gu doy waar goo xam ne koo gént tiit, jigéen bu amagul jëkkër, jànq nga gént rey nit. Da nga gént rey nit ci jigéen amagoo jëkkër, nga xam nit kaa nga ñàkk koo xam, bokk na ci gént yi gën a baax, dafay firi yu am solo, moo tax dañu sàkku nga di ko nëbb bañ koo nettali. Xale bu góor amagoo soxna, nga gént nekk ci digg marché, marché bu mu mën a doon nga taxaw fa, da nga taxaw ci marché bi rek jëndoo defoo dara, ci la bokk. Jigéen amaguloo jëkkër, nga gént nit ku njool am taxawaay, wax ma njool ba jéggi dayoo, bu dee boobu baaxul, nit ko njool njoolaay bu am taxawaay rafet ci gént ci góor, maanaam jigéen moo gént góor gu am taxawaay bu rafet njoolaay, bokk na ci. Nit ku njool njoolaay bu rafet, wax ma bu jéggi dayoo, moo gën nit ku gàtt. Nit ku gàtt lool ci jigéen bu amul jëkkër gàtt gënul, dañu wax dana firi jëkkër, waaye jëkkër ju gàtt, jëkkër ju nay, jëkkër ju mel ne Assane Dieng nay lool. Gént feebar jabet ci jigéen, da nga gént dem ci médecin mu ne da nga am jabet, bokk na ci gént yi nga xam ne ku ko gént tiit, jarul nettali, baax na ci gént. Jigéen amaguloo jëkkër wala góor amagoo soxna, nga gént gis ay rideau, rideau yi comme yi nga miin ci gént, ci la bokk. Gént bi gën a am solo ci jigéen amuloo jëkkër, nga gént de seetaan benn film wala théâtre, nga gis sa bopp ci biir film bi wala ca théâtre bi nga bokk ci, baax na lool, bul ko nettali ku dul sab soppe. Pantalon bu rafet bu yam, waxuma bu ëpp, ci la bokk. Da nga gént néeg bi ngay fanaan, weer wi tugg ba ci biir néeg bi, yaa ngi ci biir néeg bi, nga gént weer wi, wax ma weer waa wàcc, maanaam weer wi ni muy tàbbee nga xam ne boo kiyee teen ci néeg bi gis weer wi te yaa ngi sa biir néeg, wala mu dugg ba ci biir néeg bi, Lumière bi bokk na ci gént yi gën a am solo. Bul ko nettali ku dul sab sopp wala ku la koy firil. Deuxième partie baa ngi noonu, troisième bi, quatrième bi dana ñëw. Ñu ngi naan ngeen abonné, partagé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.